Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk seen taalibe Daouda Camara moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñëw rek ci lu tuuti rek leeral lu gàtt. Muy yéen a ngi dégg fiqun nawazil, ñu koy wax mooy lan? Xew-xew yi nga xam ne day jékki-jékki rek wàcc te xëy na prévoiruñ ko woon. May wax boo déggee baat bi rek mën na diis ci yow, waaye an-nawazil loolu mag ñi waajaloon nañ ko bu yàgg. Loolu nag pour nga xam ko da ngay dem ci buntu bi jàngale xunóot ci yennat ci téere yi, incha allah soo ca demee daa fa fekk lii ma lay bëgg a wax. Dégg nga, lépp luy naazila rek, naazila mooy xew-xew bu wàcc te neexut di dal ci kaw doomu aadama bi, ñu joxe ci ay ñaan. Dégg nga, dañuy jàngat nag lan mooy baatu xunóot ci luxa, ñëw ci baat bi ci istilaax, ñëw nag ci nawazil yooyu wala ci nazila boobu. Dégg tey bi fi am mooy coronavirus moo am, nazila bi am tey mooy coronavirus. Ku mel ni suñu kilifa alxalifa al aam Cheikh Babacar Sy Mansour joxe ci ay dog ne nañ ko def woor, waaye ginnaaw julli gu nekk ñu jàng laysa laha min dunillahi kaasifa ci ginnaaw julli farata bu nekk, waaye def 12 000 basmala ci jotaay boobu mu ànd ak koor. Ku ko mënul def ko ñaari fan 6000 6000, ku ko mënul def ko ñetti fan 4000 4000 4000, nga am 12 000 ak loo man ci latif. Bu fekkee nag mënoo, fekkee man nga nag 16 641 yi nga def 16 641 yi. Kon ñu ñëw ci baatu xunóot, nan la ko arab gisee, lan lay tekki d'abord ci arab balaa may ñëw ci li ñuy wax an-nawazil. Ndax buñ leen gëmloo yéen waa daara ji ne xew-xew yi mënu leen cee wax ndax dafa foofu la delluwaat, loolu moo tax mooy jub pour tontu leen ne ay wax la rek, mazaayib yëpp wax nañ ci incha allahu rabbi. Léegi tey buñ ci duggee mu leer, waaye ñu njëkkee comme ni ma la ko waxee woon, lan mooy xunóot. Xunóot dafa am ay tekki yu bare bari, ba ca jëkk mooy ataatu, mooy topp. Demal ci suñu borom bi subhanahu wa taala ci alquran, mu ne la lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qaanituuna. Dégg nga, Yàlla nee na li ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar lépp ci moomeelam la. Dégg nga, waaye ci suratu Baqara 111, dégg nga, suratu Baqara 111, mais lu mu ci teg mu ne nag loolu yëpp dañ koy topp, yooyu nekk ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, kullun lahu qaanituuna. Qaanituuna foofu topp lay firi. Demaatal ci suratu Ali Imran, su fekkee ne juumu ma, dégg nga, Ali Imran, nga dem ci page 43 fi Yàlla wax ne yaa Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma rakiin. Uqnuti boobu assalaatu lay firi, muy julli. Dégg nga, nga ñëw ba tey ci benn xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fay firi yàggu taxawaay bu yàgg. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam ni afdalu salaati, dégg nga, mooy tuulul xunuut. Foofu al xunuutu ay tuulul qiyaami, dégg nga, taxawaay bu yàgg lay firi. Soo demee Muslim génnee na ko ci afdalu salaati tuulul xunuut. Dégg nga, waaw, nga xam ne ci xadisu Jaabir bu la bokk. Demaatal ba tey ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu laajee Ibnu, laaj nañ kon mos nañu laaj Ibnu Omar radiallahu anhuma ne ko aman huwa qaanitun ana, ci aaya bi aman huwa qaanitun ana al-layli, dégg nga, shaajidan wa qaa'ima, fan la ko delloo? Tuulul xiyaami, foofu la ko delloo. Nee na qaanitun boobu noonu li muy tekki mooy lan? Tuulul taxawaay bu yàgg. Dégg wax jooju ma wax tamit nag ci Ibnu Omar ne laajoon nañ ko ko, demal ci Zumra jukki 9 ba, dégg, incha allah da nga ko gis, wala ci Atamyiz, soo demee ci Tamyiz jukki 4 ba page 298 da nga fa fekk wax jooju ma la wax. Ba tey tamit bokk na ci li xunóot di firi mooy noppi. Dégg nga, noppi. Wa xuumu lillaahi qaanitiina, suñ lay wax li taxoon mu wàcc, dañuy wax ne benn saxaaba radiyallahu anhu moo doon julli, am ñu nekkoon ci peggam di wax, Yàlla nag wàccee fa amarana bi sukuuti wa nahayna anil kalaam. Dégg nga, boo ci jógee day firi duwaawu moo ci gën a bari nag, li muy tekki ñaan. Kooku mooy li su ne xunoon rek sa xel dem ci ñaan, loolu Loolu lay gën a moo ci gën a siiw. Waaye kon gis nga étape yooyu ma jaar, dégg. Léegi nag ma ñëw ak yow nag ci lii ñuy wax an-nazila, su amee muy xew-xew yi, ñeenti masaay bi lan moo ci seen xalaat. Léegi nag su fekkee ne lu mel benn xew-xew am na bu naqari bu dal nit ñi, ndax loolu des na ci ñaan am déet? Ndax nee naa la xunoot ci luxa ñaan lay firi, dégg nga. Soo demee ci xanife yi dañuy wax ne ñoom duñu ñaan, maanaam duñu def xunoot fi xeyril witri illa li nazila. Gis nga ko, nazila ka fitnatin wa baliya, dégg nga. Loolu kon ñoom d'accord nañ ci ñaan bu fitna amee, ñaan li koy dindi ci la bokk, comme fitna ki musiba bu amee, ñaan ci li koy dindi la bokk, dégg nga. Dem ci Malik ak Shafii tamit, waaw, al mashhur ci Shafii ak al baadu ci Malikiya dañ, dégg nga, annahu iza nazalat bil muslimina nazila, gis nga, ka wabain wa qaxtin aw matarin yu demee noonu, bam niñ ko cité ba mu jeex, ba ci aw xaw fi addu yu nag yooyu yëpp, dégg nga. Boobaa jaadu na ñu ñaan fi jamii salawaatil maktuba, gis nga, fi jamii salawaatil maktuba. Moo tax góor gi wax ne kon ginnaaw julli gu nekk na ngeen def laysa laha min dunillahi kaasifa. Mazhab bu mujj bi mooy ban? Xanaabil yi, dégg nga. Te foofu tit mu ñëw nekk wax joo xam ne alal raajix la indahum, alal raajix, dégg nga. Ñoom it wax nañ ne sib nañu ñaan ci lu dul witru, dégg nga, illa an tanazzala bil muslimina nazila, gis nga ko, nazila. Kon nazila mooy xew-xew boo xam ne nii wàcc na te prévoiruñ ko woon. Kon bu ñu waxee ne no yooyu nawazil yi, fiqu nawazil kat moom ku ko jàngul nangam nangam, dama ni daara ji lu ci bari fekk nañu waajal ko. Kon yéen waa daara ji, bu leen xeeb seen bopp mukk, bu leen jàpp ne mënu leen wax ci événement yi, te ngeen wattu saay-saay si nga xam ne ñu ngi leen di waajal pour koor gi ngeen bañ a woor. Koor ku yëgul feebar ci sa yaram, ku la bu ku ne la bul woor rek, lu la loo jege ci yat ak ngànnaay rek na dal dem ci kawam, parce que ab saytaane nga dajeel. Kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.